على النبي وعليهم أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسوله الذي جاء بالهدى ودين الحق، فكان غير معلم وأعظم هاد للبشرية، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن مولانا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني، سقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني. ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee sunuy wax ci turu Yàlla, nu ngi dellu di sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sangi sanga yi te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di julli, waaye di kañ, di tagg sëriñu sëriñ si muy Seex Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu taala anhu. Fa tabarakallahu, gannaaw loolu noo ngi leen di nuyu, waaye di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa général di Sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñu ngi koy ñaanal Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla doole guddal fanam te defal ko wér, yàggal ko ci kanamu njaboot gi bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen bi mag yi mu yenu, Yàlla mi ko ko yen, Yàlla na ko ko taawul ba mu woyof ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla bàyyi ko xelam ba mu àggaleeg sagoom te mu yeex ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla musal ko ci saytaane nit, saytaane jinne, musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, musal ci njabootam, musal nu ci, musal ci sunu njaboot, musal ci mboolem jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, ñu ngi jël sunu nuyoo ci mboolem sunu kilifay aada ak mboolem sunu kilifay diine yépp. Fa tabarakallahu, di ko teg ci loxo mu jotaleel ñu ko. Waaye di nuyu ki nga xam ne mooy suñu buntu ci kër Seydi Hadji Malick, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour radiyallahu taala anhu. Nu ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara fa tabarakallahu ci mboolem ku mu bokkal Maam Demba Bunna, di ko teg ci loxo mu jotaleel ñu ko. Fa tabarakallahu, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala aaral ñu leen, làqal ñu leen fu yàq eggul. Yéen mbokk yi ni déglu nag, ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy nafar gi ni nafar téere sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy Seydi Xaaji Malik, ci téereem bu rëy bi nga xam ne mooy Xilaatu Zahab fi sirati xayril arab. Noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi te màgg lool, muy shahru Ramadan. Fa tabarakallahu, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim, Yàlla nañ ko àggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp loo xam ne jaamu nan ko ci Yàlla, wala ñu ñaan ko ci lépp dellu ci jaamu Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu ko, nangul mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi baalu xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, jéggal suñuy wayjur, jéggal mboolem jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, mu mel ni rek kon ñu ngi dellu siwaat ci nafar gi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen di nafar téere bu rëy bii di Xilaasu Zahab. Fa tabarakallahu, di ci potoxlu, di nuyu soppe yi nekk ci biir réew mi yépp ak ci bitim réew. Fa tabarakallahu, di leen wax ni noo ngi gis seeni commentaire, ñaan yi ngeen du ngeen nuy ñaanal, tibbe ko ci seeni xol. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Yal na Yàlla duubal ko, sottiwaat leen ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa tey njàngale mi dina xaw doy waar, ndax baat bi coono yi dafa jàpp baat bi. Fa tabarakallahu ñu xamee ko noonu. Yal na sunu borom bi subhanahu wa taala fay coono. Tey nag ñu ngi war a dale ci Seydi Hadji Malick radiallahu anhu, fi nga xam ne fi la war a tuddee maam yu jigéenu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñoo jur maamam yu góor yi. Ndax comme tuddoon na maamam yu góor yi, te maamam yu góor yooyu dañoo ami ndey. Seydi Hadji Malick indi seeni yaay, kenn ku ne nu mu tudd ba mu des Adanaan. Adanaan moo ñëwul, ndax yonent bi moo waxoon ni kuy lim samay maam ba àgga ci ba jéggi Adanaan, nee na fen nga fen gu bir. Looloo waral na kon taxaw googu ñu fa taxaw, gàttañ lu googu moo tax fa tabaarakallaahu ki nga xam ne mooy yaayu Adanaan, Seydi Hadji Malick indiwu ko. Boo gisee loolu rek xamal ni nekk na lu bari werante, wala loo xam ne lënt na lool, wala mu réer, wala mu réer far. Ndax boo xoolee la dale ci Ismaila, yonent Yàlla Ismaila ba ci Adanaan, li ci gën a bari dafa réer. Loola tax yonent bi ne bu kenn lim samay maam ba jéggi Adanaan. Adanaan moom mujj nañ koo xam. Fa tabaarakallaa na xam nga ni góor mooy gën a fes toujours, jigéen mooy gën a yëngu. Moo tax boo leen doon gëstu, ku góor ki ngay nga moom ngay am sansu gën a xam, ndax góor dafa yore tànkam di dox, waaye tamit bari ay jaloore ca jamono yooyu. Waaye jigéen moom day toog benn place, fa tabarakallahu, wala génnam du bari, ay yëngatoom it du bari ci ñenn ñi. Looloo tax ki nga xam ne moo jur Adanaan te xilaas bi indiwu ko, Seydi Hadji Malick indiwu ko. Lépp rek ci maandu teem, ci maandu teem teewul teg na bëtam ci jigéen joo xam ni ñu ngi wax ne mooy yaayoo Adanaan, waaye wax ja da caa bari, comme dafa lënt nag mu jël ko teg ko fële. Moo tax mu ni ndax ab boroom xam-xam boo ñaare boo juumee rek di nga juumloo ñu baree bari. Waaw, boo juumee njuumte ga du yem ci yow, da nga juumloo ñu baree bari. Waaw, moo tax bu lëntee rek mu jël ko teg ko fële. Waaw, Seydi Hadji Malick wax ni amal buhuru lizil asdaafi fashqa ila tartibihinna tulaaqi xayra muntazimi. Nee na fa hunna fatimatun salma wa aatikatun. Nee na xubbee wa fatimatun hindan lahunna simi. Nee na waxsiyatun bintu saybanin wa maawiyatun bil waawi salma wa layla udda lam talumi. Nee na minhunna jandalatun la tansa aatikatan. Nee na wa barratun suma bintu saadin zil karami. Góor gi nee na salma wa layla rababun sawdatun wa maa natun wa mahdu du'il abyaata taxtanimi. Yal na Yàlla fayal ñu Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu, fayal ñu njabootam te taas ñu ci seen barke. Kon yow mi jàng téere bi na nga déglu. Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu nee na amal buhuuru ndaal géej ya lisil asdaafi ñeel yiile sadaf. Yaa ngi dégg de, maanaam maam yu jigéen yi la tudde géej ya, maam yu góor yi la tudde ay sadaf. Waaw, la tuddee sadaf. Xam nga géej ci boppam mooy ëmb sadaf. Moo tax mu waxoon la ca tàmbali buntu ba, ya raisal bahri lil asdaafi. Dégg nga, kon sadaf boo ko bëggee ci biir géej nga koy jëlee. Mu tudde nag géej gi maamam yu jigéen yi, ndax ñoo ëmb ñu góor ña, ñoom ñoo leen ëmb, ñoo leen jur. Dégg nga de, kon moo tax mu ni maam yu jigéen yi ñooy géej yi, maam yu jigéen yi ñooy géej yi.
Waaye sadaf yi ñooy maam yu góor yi. Waaw, moo tax mu ne amal buhuuru ndaal géej ya, lisi te mooy maamam yu jigéen ya. Waaw, boo ko bëggee dégg rek da nga fay nattale loolu. Waaw, danga naan amal buhuuru ndaal géej ya te mooy maamam yu jigéen ya, lisil asdaafi ñeel yi le sadaf te mooy maamam yu góor ya. Seydi Xaaji Malik nee na fasqa xerawlul, xerawlul ila tartibihinna jëm ci toftale leen. Nee na na nga xerawlu te mooy na nga déglu, dégg nga de, ma toftale leen maamam yu jigéen yi ni ñu toppantee comme ni ma la limale maamam yu góor ya. Kenn maamam yu góor yi kenn ku ci ne kan moo di ndeyam. Moo tax mu ne fasqa xerawlul ila, xerawlul ila tartibihinna jëm ci toftale leen. Bu ko defee tulaaqi nga daje xayra muntazimi gën gaa rafetug nosin. Seydi Hadji Malick nee na nag su ma ko toftalee, toftale gi ma ko bëgg a toftale, nee na dinaa la ko toftaleel ci wayu rafet. Waaw, ci wayu rafet. So moo tax mu ne la xayra muntazimi gën gaa rafetug nosin, nose, dégg nga. Moo tax mu ni nee na moom Seydi Hadji Malick nee na fahunna fatimatun salma wa atikatun xubbe wa fatimatun hindan lahunna simi. Góor gi nee na fahunna maam yu jigéen yooyu bokk na ca ku ñuy wax fatimatu. Nee na fatimatu moomu moo jur Abdullahi bi jur Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, bokk na ca ba tey Salma. Nee na ku ñuy wax Salma mooy ki nga xam ne mooy yaayu Abdul Muttalib. Dégg nga de, nee na wa bokk na ci maam yu jigéen ya ba tey Aatikatun, soxna sunuy wax Aatikatu. Aatikatu moomu moo jur ku ñuy wax Haasim, maama mu góor mu ñuy wax Haasim. Dégg nga de, nee na xubbee, soxna sunuy wax xubbee bintu Xulaylu, nee na kooku moo jur Abdu Manaaf. Nee na wa Fatimatu ak Fatimatu beneen. Nee na Fatimatu boobu moo tax bu ko la neexee nga ne wa bokk na ci maam yu jigéen ñi ba tey Fatimatu, soxna suñuy wax Fatimatu. Fatimatu boobu dégg nga de moo jur nee na maamam bu góor bu ñuy wax Xusay. Dégg nga de, Seydi Hadji Malick ne le simi mandargaalal lahunna, dégg nga de, di bokk ci maam yu jigéen yooya ba tey. Nee na Hindan, soxna suñuy wax Hinda bintu Sarir. Nee na Hind bintu Sarir, nee na kooku moo jur maama mu góor mu ñuy wax Kilaab. Yaa ngi dégg, mu ne wax siyatun bintu Saybaanin. Nee na wa bokk na ca, nee na wa nee na wax siyatun, nee na wax siyatun maama bu jigéen bu ñuy wax wax siyatun, nee na bintu Saybaan di doomi Saybaan ja. Nee na moom moomu moo jur maama mu góor mi ni wax Murata. Nee na wa maawiyatun, wa bokk na ca soxna suñuy wax maawiyatu. Nee na bokk na ca, dégg nga de, ca maam ya maawiyatu. Waaye bil waawi nag ca waaw ga. Waaw, maawiyatu la la wax, dafa bañ nga ne maariyatu, moo tax mu ne la bil waawi. Waaw, ndax maariyatu am na, waaye maawiyatu la wax. Moo tax mu ne wa maawiyatun, nee na wa, nee na ak soxna suñuy wax maawiyatu bil waawi ca waaw ga. Nee na maawiyatu boobu nee na moom moo jur maamam bu góor bu ñuy wax Kaab, moo jur Kaab. Nee na Salma, soxna suñuy wax Salma ba tey, ndax tuddoon nga fi ab Salma waaye bokkul. Nee na wahiya moom Salma moomu ummu Luway, moom mooy yaayu maama mu góor mu ni wax Luway. Dégg nga de, moom moo jur Luway. Dégg nga de, Seydi Hadji Malick nag radiyallahu anhu ne la wa Layla uddalam talumi. Déggal da déggal de, nee na Wa udda, na nga limaale Layla, soxna suñuy wax Layla muy yaayu Xaalib. Nee na na nga limaale soxna suñuy wax Layla. Layla moomu moo jur Xaalib. Bu ko defee lam talumi deefu la yedd, lam talumi deefu la yedd. Waaw, boo ko boolee ca lim ba deefu la yedd ndax juumuloo. Seydi Haji Malik radiyallahu anhu nee na min hunna, bokk na ca maam yu jigéen ya ba tey, jandalatun, soxna suñuy wax jandalatu. Jandalatu moomu moo jur maama mu góor mu ni wax Fihri. Nee na laa tansa, bul fàtte ci lim gi, aatikatan, soxna suñuy wax aatikatu. Aatikatu moo jur maama mu góor mi ni wax Malik. Dégg nga de? Nee na wa barratun, nee na wa ak soxna suñuy wax Barra. Nee na Barratu moo jur maamam bu góor bu ni wax Nadar. Nee na suma bintu Saadin, topp doomu Saadu Ja. Waaw, suma bintu Saadin, topp doomu Saadu Ja. Waaw, muy Unatu bintu Saadin, noonu la tudd. Am na ñu naan Awaanatu bintu Saadin, waaye Unatu bintu Saadin moom la mag ñi jàng. Waaw, sara yu bees yi léegi nag di nga gis ñu naan Awaanatu. Waaw, ñi naan Awaanatu bintu Saadin, waaye ñi ne Unatu bintu Saadin. Ñun de moom la ñu jàng, Unatu bintu Saadin. Ñu ne Unatu bintu Saadin boobu zil karami kay boroomu tedd. Dégg nga, kooku mooy jur Kinaanata, moo jur Kinaanata. Waaw, Oustaz Jéen noonu la nu ko jàngale woon ca Tiwaawan, Unatu. Waaw, gis naa sara bi kooku sant ba def, mu def ci Awaanatu. Dégg nga de? Waaw, waaye daal lu mu ci mën a doon moo jur Kinaanata. Salma, nee na Salma bintu Aslam ba tey muy maama mu jigéen moomu di Salma bintu Aslam, moom moo jur maama mu góor mu ni wax Xuzaymata. Waaw, moo jur Xuzaymata. Dégg nga de? Nee na wa Layla, wa bokk na ca maam yu jigéen ya ba tey Layla, soxna suñu wax Layla bintu Xulwaan. Layla bintu Xulwaan moom moo jur Mudrikata. Waaw, mooy ndey Mudrikata, bokk ci maam yu góor ya. Nee na Rabaabun, soxna suñuy wax Rabaab bintu Jandalatu. Nee na Rabaab boobu moo jur maama mu góor bu ñuy wax Ilias. Waaw, moom moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Ilias. Dégg nga de, di maama mu góor. Nee na Sawdatun, soxna suñuy wax Sawdatu bintu Ak moo jur Mudarul Xamra. Waaw, moom moo jur Mudarul Xamra. Waaw, moo jur Mudar, mooy ndeyam, mooy Sawdatu bintu Ak. Waaw, nee na wa Muanatun, nee na wa bokk na ci maam yu jigéen ya ba tey. Dégg nga de, Maanatun, Maanatu nee na bintu Jawsam moom moo jur Nizar, moo jur Nizar. Waaw, dégg nga. Nee na wa Mahdu, wa bokk na ci maam yu jigéen ya ba tey Mahdu, soxna su ñuy wax Mahd, nee na bintu Lahum moo jur ki nga xam ne mooy Maad. Dégg nga de? Waaw, Mahdu bintu Lahum moo jur Maad. Seydi Hadji Malick ne la nag du'i sàmmal, du'i mokkalal, du'i fonkal al abyaata bayit yi, al abyaata woy yii. Bu ko defee taxtani mi nga mànga yiw, taxtani mi nga mànga njariñ. Waaw, Seydi Hadji Malick nee na lii mu la toftaleel muy way yi, na nga ko fonk, jéem ko mokkal, settantal ko. Su ko defee di nga am yiw, waaye tamit dana la jariñ. Waaw, su ko defee kon yéen ñi nga xam ni yéen ñuy topp ci Xilaasu Zahab bi, fa tabarakallahu, ngeen teg foofu baaraam, ndax buntu bi jeex na. Di leen wax ne lépp loo xam ne wax nañ ko ci mu rafet, nan ko sante borom bi subhanahu wa taala, te xam ne mbaa xam ne lépp luñ ci juum, te xam ni nanu xam ne sunu ñàkku xam-xam la ak suñu doy di ci kanamu Yàlla. Waaye bu ñu sañoon lépp rek jub, Ñu ngi jéggalu bu baax a baax, fa tabarakallahu, bëgg mbir yi gàtt, waaye kon dina leen indil jigéen ñi kenn ku ci ne dàkkentalam, ndax ay Salma ak Layla yu da bari daje na, fa tabarakallahu. Waaye loolu ku ci ne rek mënoon nañ ko indil dàkkentalam, maanaam moom moomu kan moo ko jur, mu ci jigéen wala ci baay, pour lan ngeen gën koo xam, waaye pour bëgg rek mbir mi bañ a gudd. Waaye loolu lépp incha allahu taala ñàkku ne ñëw ci njàngale mi. Yéen ñi nga xam ni fa tabarakallahu yéen ñuy déglu, ñu doole di sàkku ñaan rek taala baat da wér, ndax coono yi fa tabarakallahu baat bi gën a wér. Yal na nu Yàlla boole defal jàmm ak salaam, defal nu jàmmi àddina ak alaxira ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Delluwaat di ndokkeel ñëpp rek, di baaluwaat xàq ñëpp rek ci weer wu tedd wi, di ñaan Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañ ko woor ay ati at, fa tabarakallahu, at wu ne dàq moroom ma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.